Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen docteur, di kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi, kasaalika ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëwee nga mën ko daal di seetaan ba pare. Bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, jël ngeen vidéo yi ngeen di ko partagé, di ko aimé, da ci am solo trop, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci diaspora bi. Leen remercier bu baax a baax a baax ci ànd ngeen ànd ak site internet Table Ndak, waaye tam ngeen wéy di partagé bu baax a baax ngir rek ñëpp mën a daal di jot li nga xam ne mooy information yi leen ci jox ci wàllum santé. Kon mbokk yi, tey damay daal di ñëw ci yéen ci wàllum ndoxum siti, mais bala ma cee ñëw damay daal di wax tamit ne di interpeller sama mbokk yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu am yenn jafe-jafe ci côté bu ma ne wàllum kàttan. Ndax wàllum kàttan dañoo toll foo xam ne si nii ñu baree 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 bari dañuy wax naan mën nañ ko faj. Loolu lu wér la, luñ mën a faj la, mais du ceegi ne ku jug rek daal di ne day faj. Man damay faral di wax ne sax bu ñëpp nekkee médecin en 100 pour Sénégal, en 100% sénégalais, bu ñëpp nekkee médecin, kan mooy faju? Ndax dama gis ne si jamono yi mujj, jamono ji ñu toll nii, ñëpp dañoo war far doon nekk médecin, maanaam ñëpp dañu bëgg jug par faj. Léegi boo xoolee si biir da nga xam ne ñàkkul lu ci rax. Ku mën ne man ak ku mën ne man mën na dem fële rek jële say ay garab ñëw teg na damay faj, fekk ne ñeneen la koy partager garab pour moom mu mën a présenté ngir mën a faj. Mais dëgg la, nit ku ne man la nga liggéeyee muy sa sutura nekk ca, lu wér la. Mais damay wax ne am na loo xam ne su fekkee ne yaa ngi ci di ca liggéey, am na nu muy yéexe wala noo yàkkamtee ci biir liggéey bi rek, diñ ko def loo warut a def, maanaam diñ ko dugal loo xam ne bokku ca. La ca bokkul nag mooy ku ñëw ne la man, danga naan ko mën naa, mënuma, day daal di gàdd aw yatam taxaw sa wet. Soo waxee ne mënuma rek mu gàdd la. Léegi mooy tax yow da ngay daal di dem ba benn instant da ngay fàtte sax ne yow li ngay liggéey da ngay dem ba dootoo ci ragalati Yàlla. Da ngay dem ba toll foo xam ne da nga naan carrément man li lay intéresse rek mooy xaalis bi, parce que ñi lay partage duñu la wax dëgg, muy ña lay jox garab yi. Moo tax yéen fekkee ne yéen ñi nga xam ne yéen a jël garab yi ci ñoom, da ngeen fexe yéen nu ngeen dëggoo wala li leen di jox, ngeen fexe ba diglu bu baax, xam garab gi, xam la, wala yow nga jël ko di ko utiliser, xool ko ba xam ndax garab gi nekk na garab goo xam ne soo ko partage waatee sa meneen mbokkum jullit dana ko faj, wala lan la jox lépp dëgg la. Parce que yéen a ngi ci erreur, parce que ku mën na man ak keneen ku dul moom mën nañu dem ba ñëw fekk na moom kat dóorkat la, ndax nit dafa lëndam. Xam nit, nit nga gis ko, xam ko, wóolu, maanaam xam ko ak wóolu ko, mais li ca biir moom mënoo koo xam. Lombub jaam Yàlla rek moo ko xam. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Aussi tamit da nga am problème mu kàttan, daal di contacter man wala ko man ne man ne ko damaa ne ko garab gi ma gis si YouTube bi nga doon ko présenté moom laa soxla, ne day faj kàttan. Su fekkee ne def nga ko koo xam ne da daan jël feneen garab ñëw di présenté, kooku moom ni mu man mooy lam présenté nga gis ko rek, loolu la lay mën a jox. Moo tax te néew kàttan dafa am loo xam ne da koy sabab. Su fekkee ne da nga toll ci 60 ans, 65 ans ba 70 ans tàmbali néew kàttan, dañuy wax ne sax mag daa tàmbali dugg. Waaye su fekkee ne nag loolu lépp amu ci, xamal na feebar la. Dangaa toll 20 ans néew kàttan, feebar la. Dangaa toll ba li ko tollee 20 ans rek, 18 ans sax laa wax, ba ban fi ngay toll 60 ans, 63 ans, 65 ans, boo fi ni amee problème mu gaaw a daanu wala nga néew kàttan, feebar. Léegi su fekkee ne man mi nga xam ne man dañ may jox garab donc may présenté, soo fekkee ne dangaa maa contact jot man ne ma damaa am problème mu kàttan, damay seesar yëkkati bii ne la bii day faj kàttan, jox la pare ci. Mais li wartal loola mooy ah kaay man damay partage rek, may présenté, mais am na borom xam-xam ñu ma dendal, ñëwal ma jox la seen numéro nga contacté leen, ñu defal la consultation. Mbokk yi, gis nga kàttan dafa nekk loo xam ne su fekkee da nga ko am problème boobu rek, du ne dangaa war a ñëw rek fekk ka présenté ne bii day faj kàttan, da nga ne ko boobu laa soxla. Wala yow mi koy def, buñ la ko defee, yow mi koy présenté, buñ la woowee wax la ko, yow yaa war nag defal ko consultation ba noppi ba xam ndax néew kàttan ba du feebar boo xam ne dafa nekk ci yaram. Ndax am na garab yoo xam ne su fekkee danga koy jël, mën na la dimbali Ba ngay sëy mi, su garab ga jeexee rek pare nga, da ngay amaat problème boobu. Am na garab yoo xam ne su fekkee ne dangaa néew kàttan, soo koy utiliser da ngay am kàttan, mën nga sëy, mais bu garab ya jeexee rek pare nga ca. Te garab yooyu mënoo dëkk di ko jël chaque jour, ndax pare des fois sa moyen mën na la ko bañ a may, maanaam am-am wa ilaa mën na la jural, bu yàggee mën na la jural conséquence, maanaam jural la beneen feebar bu bokkut ak borom faj, mu nekk saafara su jur jàngoro. Da ngay gis koo xam day gis doomu aadama mu présenté garab, mu jox ko garab ga baax lool, mu ne yii garab gi baax na. Léegi kee moom yoonam saa yu ñëwee rek mu ne ko 15 000 la jar, man mënu ñëw mu ne ko 25 000, mu jox ko mu dem continuer. Ma ngay sëy, ma ngi koy may di ko dimbali muy sëy, mais ndax loolu war naa mën a wéy? Waru wéy, ndax bu wéyee ñaar mën na ko jural conséquence, wala mu dem ba doole mënatu ko jënd mu bàyyi ko. Boo ko bàyyee da koy doole tële ga nekk woon, mais du ko faj. Loolu il faut que yéen ñuy faj ngeen xam ko, ñun ñuy faj ñu xam ko. Loolu nag su amul rek moo waral nag même bu yéen ñi nga xam ne yéenay faj su ngeen ko deful rek, kaa bu ci am rek yéen lañ koy jiiñ, dañ naan da ngeen a xamul dara wala da ngeen maa dóor. Fekkee na ca fajin wala néew kàttan dafa am nu ñu koy fajee, ndax néew kàttan dafa am lu koy sabab. Waaye góor Yàlla dëgg di lekk la war a lekk, di naan la war a naan, amul stress, amul benn feebar, wax dëgg Yàlla xelam dal, day am kàttan. Boo amee tolle 63 ans jëm kaw sax, yii ma la wax ni bu ko ci dara arrivé wul, Yàlla mën na ko dimbali yenn kàttan yi moom, donte du ko am à 100%, mais du ko manqué tamit à 100%. Mbokk yi, bu ngeen seetaanee vidéo bi, lu ngeen yow mi ko njëkk a seetaan, dimbali ma nga ba ñëw mi ko mujj a seetaan. Su fekkee ne lii dara li may wax nii am ngeen ci benn xel ñaar, commentaire ma ko. Su fekkee ne dëgg la tamit, bindal leen ma ko ci commentaire. Moo tax faj dafa xaw a doy waar ci côté boo xam ne ñun ñuy faj war nañ ci mën a yeewu. Yéen ñi ñuy faj war ngeen cee mën a am daal. Moo tax ñaare boo amee problème, koo wootee ko man ak daxara bu man na man ne ko man de leen dama doon laaj ba xam ndax da ngeen def consultation, maanaam ndax da ngeen def, ndax su fekkee ne ñoom consultation bi defuñu la ko, tëb tëb rek jox la garab. Man ragal man garab, man ku ma deful consultation moom gëm naa ne mënoo maa jox garab, wala boo ma bëggee jox garab damay bañ, parce que yow garab bi ngay jël moo xam bii la moo xam baneen te defuñu la consultation, ndax xam nga garab gi ban nan la la war a def sa biir yaram ak ban conséquence la la war a mën a jural. Kon yéen ñiy woote di wax loolu ba da nga gis koo xam ne dañuy jël PV, sëñ bi naa def ba yaa ngi si jàmm, ba man damaa am problème mu kàttan, dama gis problème boobu kii boobu nga doon présenté garabu ne kàttan googu dama cee bëgg ma bëggoon a xam nu muy demee. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def. Loolu su fekkee ne danga ko koo xam ne ragalul Yàlla ca la muy def dëgg dëgg dëgg, daan na waaw 25 000 la jar, 15 000 la jar, 10 000, 20 000, pare nag foo nekk béréb sàngam, foo nekk béréb sàngam, kaama dugal ak sama cag-cag mu yónnee la ko, jox nga fi, jox nga ko xaasam, pare na ca. Boo xafee sax nam yow na nga ko war a utiliser bala la kaa wax, dañ ko toppaat 3 fan di daw mu doog la kaa wax. Boo ko mu ne damaa jàpp damaa defoon nii, maa ngi jéggul nangam nangam la ca man. Moo tax chaque jour da nga war a xool sa avenir, chaque jour da nga war a xool fi ngay teg sa tànk, xam ne Sénégal jamono ji dafa soppeeku, soppeeku na, soppeeku na, te soppeeku gi mu soppeeku du dañ ba ala ila yow mi diini. Lan moo tax? Moo ci mujjug jamono lañ nekk, lu neex waay def, lu neex waay wax, sóoraale tuñ suñ bàmmeel, sóoraale tuñ ne ñun ñi bis dana ñëw ñu faatu fa yàllaaw, jàkkaarloog suñu borom, di guddi gi njëkk ci bàmmeel, duñ gis ndey, duñ gis baay, duñ gis dara lu dul suuf ak 7 mètre perkaal, doo dégg picc mu sab, foo làmm muy suuf. Loolu lépp sóoraale tuñ. Léegi daal Sénégal ñi réew mi doxee rek, ku jug moom ngay ànd ak moom, te réew mi ni muy doxee du comportement bu baax bu tax ku jug nga war kaa mën a fekk si ñu réew mi doxee, parce que boo ko fekk see du da ngay yan ci ñàkk comportement bu baax. Kon maa ngi jéggalu li ci jub nag ci Yàlla la. Kon yéen ñi am problème mu kàttan ngeen ñu contacter, incha Allah daa leen defal consultation bi. Man su ma la ko defalee consultation bi, xam ne bii waroo koo jël, boo doon bu ma doon may ay milliards du ma la ko jox, Nen laa lay defal muy lay feebar ba annexe yow nañ ko faj ba noppi, loolu mooy am faj. Maintenant kon maa ngi leen di remercier bu baax ci ni nga xam ne di wax ne ngeen dem seen compte, suñu compte TikTok, ngeen abonné foofa. Waxtaan day gën a neex te duma mos a bàyyi. 2 fan yi def ma vidéo nag ndax dama nekkoon ci affaire CP yi, garab yi, kii CP yi, bagage yi war a dem ko ñëw, loolu mooy tax. Mais maa ngi koy jéggalu bu baax, leen remercier, leen jaajëfal, di wax ne ngeen continuer di abonné ci chaîne bi.